Vraiment jaaxle naa ci, parce que Sénégal dafa sëngeem. Li tax Sénégal sëngeem mooy ñun à l'époque ànd nañ ak Ablaye Wade def la politique, mais politique Sénégal nii ma gis ñu koy defee, dinañ dugg sa vie privée, dinañ dugg sa biir ménage, dugg ci sa biir liggéey, dugg ci sa biir njaboot, victimiser leen ba pare diaboliser la ak li nga xam ne moo di Sénégal. Politique dafa doon loo xam ne tey ki nga xam ne moo jot réew mi war ko yor ak ki koy sàkku, ñoom ñaar ñëpp benn bëgg-bëgg lañ am, moo di defar Sénégalais. Su fekkente ne nag pombiteer moo ma gënal pataas, kuñ ci yóbbu tribunal, sa avocat moo baaxul. Te xool asamaan jarut buuxante. Koo xam ne Sénégal moo la ñor, pour defar Sénégal, pour avancer le Sénégal, donc waroo fexe wala ngay dugg ci lu taal Sénégal. Mais politique Sénégal nii ma ko gisee doy na wa. Donc nag fekkente ne Macky Sall même constitution gaw ko, ay kàddoom gaw nañ ko, moom moo waxoon ne ñaari mandat lay def. Donc nag ñaari mandat su paree na def déclaration, organiser des élections, ñu war a dem mu bàyyi leen ñu dem pour la stabilité du Sénégal, parce que Macky Sall war na góorgóorlu ba bàyyi fi aw woy pour boppam. Donc Ousmane Sonko, li ñuy wax ci ay discours am, Ablaye Wade wax na loolu, Macky Sall en personne wax na loolu, parce que Macky Sall, je l'ai entendu, dégg naa mu wax nañ dem déloger Ablaye Wade au palais de la République. Dégg naa Ablaye Wade en personne moom tamit mu ne gendarme yi ay nit lañ, ay policiers ak nit, suñ leen dooree na ngi leen door ndax day métti ci ñoom, métti ci yéen. Kon Ousmane Sonko wax ju mu wax waxit la. Kon donc li ma bëgg moo di nañ defaraat seeni discours, nañ xam ne ay ndaw moo leen di déglu, mais aussi nañ xool li nga xamante ne mooy l'intérêt et la stabilité de notre pays, le Sénégal.